Asalaamaaleykum patriotes yi, ziar naa leen tout le monde, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw ci Youssou Ndour, sunu baay Youssou Ndour. Moom xam nga dafa yaakaar moo gën a yeewu Sénégalais yépp. Moom tout le temps day teg xel, mais sa teg xel bii moom Youssou Ndour du jàll, parce que ba nga ko waree def da nga koo deful. Wax daa jooy, ñu ni ko lu tax nga jooy, mu ni ban ma waree wax dan maa waxul. Yow ba nga waree wax lii da nga koo waxul. Bi fi Macky Sall nekkee di réprimer Sénégalais yi, di tëj Sénégalais yi, di torturer Sénégalais yi, da nga ànd ak moom dem ba ne Macky moo nu arrangé fii, ku fi dérangé, ku fi yëngatuñu dal ci sa kaw. Yow yaa wax loolu, yaa ko wax, yaa ànd ak Macky Sall ni Macky mii moo nu arrangé fii, ku fi yëngatu ñu dal ci sa kaw. Te boobu ku ne xam na camp bi ngay waxal, ndax booba ñenn ñoo fi nekkoon di bañ, te bañ gi doon bañ dañ ci amoon droit de résister. Ñu teg leen lu dul dëgg, ñu génn di résister ni leen nu teg du dëgg. Ngay encouragé Macky Sall ni ko ku fi yëngutu ñu dal ci sa kaw. Yow Macky yaa nu arrangé, yaa doon wax loolu. Ba nga demee ba xam ni Macky du def troisième mandat, ci nga dem toog ci sa ruq. Te booba yaa ngi calculer Macky forcé def troisième mandat wala Macky teg fi ab élément bu ko déggal. Moo tax booba nga dem toog ci sa ruq, mais ñime woo wax, parce que boobu yaa ngi calculer pour ëllëg bu Macky forcé toog troisième mandat mën a jàkkaarloog yow. Kon yow peuple bi ñoru la, mosulaa ñor, sa bopp moo la ñor, say intérêt moo la ñor. Te yow de ku nekk moo war a na réprimer peuple bi, ku nekk moo war a di dal ci kaw peuple bi, nga koy jàppale ba mu des yow. Yow ginnaaw Yàlla loo am Sénégalais yi ñoo la ko may. Ginnaaw Yàlla sa borom mi la sàkk, loo am Sénégalais yi ñoo la ko may. Yaay génnee cassette, Sénégalais yi di ko jënd. Ngay def ay concert, Sénégalais yi di ko jënd. Foo dem turu Sénégal nga fa yóbbu. Kon bu Sénégalais yi amee problème, dangaa war a ñëw ànd ak Sénégalais yi. Loolu la ñuy xaar ci yow. Porteur de voix yépp ak musiciens yi mag ci àdduna bi yépp, ci Afrique gii, musiciens yu bari danoo ñëwoon jàpp ci combat bi te dëkkunu Sénégal. Tiken Jah Fakoly seetaan naa ko ba tàyyi muy défendre Sonko, di ñaawlu li Macky Sall di def. Alpha Blondy seetaan naa ko ba tàyyi muy ñaawlu li Macky Sall di def, di défendre patriotes yi. Yow nga nekk biir Sénégal, yow nga nekk biir Sénégal, teg ci sa tànk ni Macky yaanu arrangé, ku fi yëngutu dalal ci kawam, duñ seetaan kenn di yàq réew mi. Te wallaay booba ñi nga xam ni dañoo jóg di résister, droit de résistance ci constitution bi la ne, ña jógoon di résister jógun woon ngir yàq réew mi, dañ leen doon jaay doole, ñu bañ ku leen jaay doole. Mais yow booba say intérêt nga xool. Tey nag boo demee ba ñii ñëw nga ni waaw, réew mi gën ma ko gisee ni mi ngi dox, bon nañ leen jàppale. Bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, du réew mi du mas a dem. Waaw, bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, réew mi du dem. Parce que nee nga yow ba nëgë ni da ngay jàppale ñii, mais presse bi nga yor tout le temps day dal ci ñi ci loo xam ne tegu ko fenn. Sa presse ni muy doxee ñëpp gis nañ ko. Heure bu xëyee day dal ci régime bi fi nekk. Bu régime bi defee lu baax sax mu tëgg ci tànkam, bu régime bi juumee ba def benn dérapage mu diaboliser ko. Kon jàppoo ci combat bi. Kenn néewu la nga xalamal, kenn néewu la na sa presse xalamal régime bi, kenn waxu la loolu. Waaye tout le temps régime bi day def ay effort, sa presse sëgg ci mu jàll ak yeneen presse yi. Waaye heure boo xamee ni régime bi am na benn ministre wala benn DG bu ci def dérapage bu ndaw, sa presse moo koy jëkk a vilipender, diaboliser ko ba yokk ca lu ci bokkul. Kon ba nëgë ni yaa nga fa nga nekkoon, mais da ngay jéem a dox ci maayanu Sénégalais yi rek, mais fa nga nekk ni yaa ngi fa ba léegi. Mais di nga xam ne Sénégalais yi ñoo la gën a yeewu. Na nga doon def di dox ci maayanu Sénégalais yi bu njëkk, jeunesse bi mënoo dox ci seen kaw. Sa waxi démb tout le temps da lay dab. La nga doon wax naan fii ku fi yëngatu ñu dal ci sa kaw, wax jooju dalay topp ba nëgë ni. Waaw, ndax loo am Sénégalais la ko may, nga wëlbati ko di dal ci kaw Sénégalais yi.